Moo ko yónni ñetti yoon, ma di ko fàtte. 120 mètres bi Sëñ Saaliwu ko defoon, Sëñ Saaliwu moo ko defoon, mu wër dëkk bi. Lam ci jublu woon itam xam ngeen ko, ndax xam ngeen ne ak Cheikh Mouhamadou Fadil bi muy nattulu dëkk bi joxe ndigal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, noo ko waxoon ne ko tàmbalee ko ci sama kër, ñu xaaj kër Sëñ Fallu. Bu ngeen gisee dëkk bi, mbedd yu mag yi ni mel na ni bu amutoon, xam ngeen ne ko ñoom gisoon nañ du sori, ndax dëkk bi day màgg. Comme day màgg nag, te Sëñ Tuubaa dafa woote, ndax dafa waxoon ne ku fi sam xel indiwut, saw xel dina la fi indi. Kon am na ñoo xam ne àddina leen fi indi, am na ñoo xam ne Sëñ Tuubaa leen fi indi. Ku ñëw nag da nga àndaale say aada, aada ya nga bàyyi woon ci bitti moo ko fi àndaale. Moo tax itam faaw nit ñi ñu leen di teg ci yoon, ndax aw nit kenn du leen jiite ba noppi di leen ñeme ragal a wax dëgg, ndax bu yàggee rek faw daal lay indi ci am ci dëkk ba. Moo tax 120 mètres bi sëñ daam boo demee na nga wax leeral wax sëñ am di ne ko sëñ bi nee na ci seenub liggéey la bokk, ndax am na ñu tàmbali dafa tabax, waaye képp ku fa tabax na nga xam ne amoo kër. Ndax sëñ Saliou lam ci waxoon dafa xalaat bu xóot la, day gudd, waaye dafa waxoon ne buñ doxaatee fii 20 at dëkk bi dana mat daanaka 10 million boo ko boolee ñi màggal si. Mu ne boobaa nag ndox mi war a dugg si ci dëkk bi ak ndox yi war a génn dëkk bi boo amul fu mu jaar ak oto yi, nit ñi dana jaaxle. Kon loolu na ngeen xam ne seen liggéey la. Képp ku fa tabax kër daal na nga xam ne amoo kër, ndax 30 bii wër dëkk bi xam ngeen ne bañ ko fi def boobu Tuubaa tuuti na, ay téeméeri kër la, waaye seen xalaat bu sori moo tax ñu indi ko. Corniche bii de gis ngeen bu fi amutoon. Kon loolu na ngeen ci def yitte, boole nañ leen ak sëñ Abdou Lahad Ka, ndax sëñ bi moo ko natt luwaatoon ba ne bu fa kenn jege, waaye ba yëg ne ba nëgë ni yëg ne am na ñoo xam ne ña ngi koy dagg. Kon nag ku fa am kër na xam ne moom na xam ne foofu du kër, ndax loolu réserve la boo xam ne ay yoon la war a indi ci biir dëkk bi ak ndox yu war a génn ci biir dëkk bi. Ba ca des it ñu ngi koy jëmale ci sëñ Abdou Lahad Ka mi jiite commune Touba bi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay yeesalaata di la fàttali ndigal li nga xam ne joxoon na la ko, muy itte ju ko ñor, mooy li jëm ci gono yu tuuti yi nga xam ne amaguñ 18 at ba noppi di dawali sareet. Bëgg na nag nga ànd ak police ak gendarmerie ak ñeneen ci war a jàppale yépp ñi def ci yitte ku ko amatul 18 at bu mu dawalu sareet, ndax lu ko yées ku ci toll ci jàng nga war a toll, ku ci toll ku amagul 18 at jàng nga war a defe. Te Sëriñ Tuubaa loolu laa digle, daraa wax ne ñi ngi leen di jox ngir sama jëmm, kuñ leen ci jox na ngeen leen toq, yar leen te jàngal leen, waaye waxuma ngeen dajal leen def leen dag. Kon ko amagul 18 at kenn wóor laa jariñoo li la dawaloo ay sareet wala di la wut loo am koom, ndax tollugoo foofu. Nañ dem njàngi ba am waxtu. Kon loolu nañ ci def yitte, ndax Touba dëkk la boo xam ne ni muy màggee ëpp na, ndax dëkk boo xam ne 18% lay màgg par at. Bu fekkente ne waajuruñ ko nit ñi jàngi xam la ñu war a xam, loolu daanaka àdduna ju tukki lay doon. Dëgg la nag Sëriñ Touba aar na ko, waaye li ci suñu warteef ci aar ko ak sàmm ko nañ ko def. Kon nag loolu nañ fexe ba balaa màggal gi sax nañ ko daal di tàmbali nu mu gën a gaawee rek. Koo matul 18 moom bu mu dawal te sari ci dëkk bi, ndax loolu day yàq jikkoy nit ñi rek. Kon bu loolu jàllee na, kon ma jeexale ko rek ci kuréel gi nga xam ne moo tudde, moom lañ tudde Fariqul Xubara, di leen wax ne ndigal li nga xam ne jox nañ leen ko te laaj ci sëriñ bi ndigal ba noppi, ngir xam ne àdduna day dox, Sëriñ Tuubaa noppi ni ci lépp, waaye li ñu ci war ci sàmm ko ñoom itam nag comme jox nañ leen ndigal nag nañ ci def yitte te xam ne du liggéey buy taxaw, ndax yoon wi kat ku nekk na nga gisee yoon wi, ku nekk na nga dégg Sëriñ Tuubaa, ku nekk na ngay atte. Léeg-léeg da ngay dégg ba dégg wax joo xam ne yow sax da ngay tiit, te Sëriñ Tuubaa Xam na ne ku ne xam na ne ku bañoon a bokkaale la, fu ne bind na ko, fu ne wax na ko fa. Kon nag buñ demee bay wax naan Sëriñ Tuubaa yàlla la te kenn mënu ci dara, ndax ku xas doonub taalibe Sëriñ Tuubaa nee woon yoon wi génn bokku ci, ndegam yoonu génn bokku ci nag, ku nekk na nga dégg sëñ bi. Moo tax yéen it loolu ci seen liggéey ci la bokk. Moo tax ñi ñëw ci màggal gi itam, mboolem rajo ak télévision yi jox nañ leen ndigal, képp ku fi ku ci ñëwate waxtaan yi ñuy def ci Sëriñ Tuubaa dee leen ko segg, di xool boroomi xam-xam yoo xam ne la ñuy wax dëppoo naa njàngale mu Sëriñ Tuubaa ñu di ko wax. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy journaliste yi itam dañ am nañ ci responsabilité, ndax koo xam ne xamul dara ci yoon wi wala xamul dara ci Sëriñ Tuubaa, wala boo ko laajee nam déggee sëñ bi na la lay waxe, te fekk loolu bokkutul la am ñu ne murid yi te amut, loolu mat naa bàyyi xel. Kon loolu dem ci seen liggéey la, yéen itam na ngeen ci def yitte, def ci doogu, def ci taxawaay, ndax ni responsabilité boo xasee ne ci sa kanam, bu ci xool lu neex nit wala lu naqar nit, dee ci xool ngërëmu Sëriñ Tuubaa ak bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa. Jeexale ko rek nag ci li nga xam ne mooy yitte Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu jëm ci liggéey bii di jumaa ji. Ndax jumaa ji xam ngeen cosaan le ca la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa asaabihi waccal bihi masjidi rahba, ca maayum ba fa la ko suñ borom maye jumaay Tuubaa ak jumaay Njaaréem. Boo doon xool 1990 ak léegi, 300 jumaa am na ci dëkk bi, junniy jàkk am na ci dëkk bi, ci loo xam ne ëppagul fanweeri at ak nangam. Kon Tuubaa ni muy màgg dafa ëpp. Waaye jumaa ji nag mooy ji nga xam ne nag ci moom la Sëriñ Tuubaa digle, mooy jumaa ji nga xam ne ci lu dul benn tawil, na ma ko Serigne Cheikh Serigne Saliou Mbacké waxe woon rek, ci lu dul benn tawil mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa. Ndax Serigne Touba moo woote woon bis ci njaareem, fekk booba sëriñ bi Serigne Mbacké Bousso la digaloon, moo bind lettre demande autorisation bi. Ndax xam ngeen ne sëñ bi du tàllal loxoom ku dul yàlla, ma du ñaan dara it lu son doon katabtu fi bahri anni laa amudu yadi ila nasara abidil ma'i wa tini. Sëñ Mbacké Bousso moo bind lettre demande autorisation bi. Ba mu noppee sëñ bi bind ci mustaktibu haasihi l-huruf kaatibu haasihi l-huruf. Ndax fekk na suñ boobu may tubaab yi lépp luy mën ci gàllankoor def nañ ko. Waaye sëriñ bi ma saa wax Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko ci bokk na ci yi mu ko mujj gis mooy biñ dindee autorisation bu njëkk ba, ne ko jumaa ji nañ ci góorgóorlu te def ci loo mën ak loo mën, ndax lu sotti la ba noppi kenn mënu ko tey am, yàlla suñ borom jox na ma ko ba noppi. Ne ko nag képp ku ko bëgg gàllankoor, bu dee borom ndombal tànk danañ wattu ndombal tànk la, bu dee kaneen nit lëf dana ko gaar loo xam du ko tal. Cheikh Mouhamadou Fadel dégg ngeen ko ñëpp, mi ngi ci bande ba na gën, dégg ngeen mu wax ne sëriñ bi leen woo leen woowoon wax leen ne leen jumaa ji dem moo ko suñ borom mayee, malaayika yi ñëw ne dañ ko bëgg moo ko defaral, sëñ bi gàntu. Jinne yi ñëw ne ko dañ la ko bëgg a liggéeyal, mooy leen damaa amul njaboot, kon sëñ bi dañoo bëggoon a dimbale. Ba ko sëñ bi taxawalee itam ak Cheikh Ibrahima Fati xawdulihi al ayman la jiital, wax ko ne ko nekkal jëwriñ ji, ne sëñ Mbàkke Buso xiblaal ko, ne ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëñ Balla Coro nañ doon say ndaw sa digg ak tubaab yi. Sëriñ Massamba ak Cheikh Mouhamadou Fadil mooy leen dem leen ci carrière ba. Fekk na wax na Cheikh Mouhamadou Fadil ay at mu ko doon bind ay leetar di ko laaj ndigal, sëñ bi tontu ko.